Inspection générale d'État mu amal ab mission dem ko rek ci caytu bu baax service yi ca présidence. Xam leen ni sax dinañ ci amal ab séminaire intergouvernemental 27 ak 28 ci weeru avril bi ñu daal di dënmal. Leneen lu mu daal di santaane bokk na ci nag ñu daal di fësal lépp luy rapport bu Cour des contrôles yi, Cour des comptes, IGE wala OFNAC ci ati 5 at yi nga xamante ni moom la ñu daal di génn 2000 rapport yooyu. Kon loolu yëpp nee nañ ko daal di fësal. Moo xamle sax ci lu jëm ci ay conseil interministériel yi boole kon élimaanu jëwriñ ak jëwriñ yi ñeel wàllum ndox ak infrastructure jëm ci wàllum géej gi. Moom njiitu réew mi sant na tamit Ousmane Sonko, premier ministre, mu daal di rek xalaat tënk kon ab projet décret jëm rek ci appel à candidature jëme ko ci ni loolee sax dinañ amal tamit journée nationale boo xamante ni dialogue la 28 ci weeru mai, jëme ko ci indi ay coppite ak yeesalaat wala mi gën a méngaloog jamono lii di yoonuk Sénégal. Leneen luñ ca mën a jàpp rek mooy limaanu jawriñ Ousmane Sonko xamle rek ci conseil des ministres dinañ amal ay conseil interministériel ñu daal di jagleel campagne production agricole ñeel mbay mi, waaye tamit tabaski gi ñu daal di dënmal ak nawet gi ak lu jëm ci examen ak concours yi il mën ci tënk. Kon loolee tënk la woon ci jotaayu conseil des ministres di ñaareel bi nga xamante ni ñu ngi ko daan amal jëme ko ci gouvernement Ousmane Sonko.
Sud FM.
Ñu daal di wax ci njàng meek njàngale mi ci daara ju kawe ji nag. Coordination SAES, syndicat autonome enseignant supérieur bu université Alioune Diop bu Bambey, ñoo la amal ab assemblée générale jalo ci bañ ca noppee daa ci janoog taskatu xibaar yi lu jëm rek ci seen budget ak manquement yim cay daal di am ak ñàkkum jumtuwaay nekk na loo xamante ni nag lu leen ay gàllankoor la bu baax a baax si seen liggéey foofee ca daara ju kawe ja féete ca Bambey. Lat Sow moom mooy moom mi jiite coordination SAES bu université Alioune Diop bu Bambey. Ñu déglu ko ak Adama Ndiaye.
Coordination SAES UADB dafa def tey assemblée générale pour ñaxtu ñaari problème yoo xam ni dafa sonal université bi. Problème bu njëkk bi moom mooy déficit budgétaire, maanaam xaalis bi université bi di jot pour fonctionner ci année bi doyul, mi ngi couvrir 8 weer kese. Beneen problème bi moom mooy le manque d'infrastructure, maanaam fi nga xam ni moom la étudiants yi di jàngee, enseignants yi seen bureau yi doyul. Et loolu tax na ba enseignement bi mi ngi déroulé ci ay conditions yu métti métti. Déficit budgétaire bi aussi tax na ba université bi day jànkonteel ay problèmes pour fay électricité, mais aussi pour approvisionnement en eau. Donc aujourd'hui université bi dañ ko couper ndox depuis 3 mois. Ndox mi ñuy jot ndoxu forage yi la, mais ndoxu forage yi doyul. Beneen problème bi mooy problème mu internet. Xam nañ ni tey internet soo ko amul doo mën a jàng-jàng bu baax. Donc tey jii nii ni may waxee ak yéen nii sax, internet amul ci université bi. Xam nga loolu doy na waar. Moo tax ñu ngi demander ñu def benn audit financier boo xam ni day permettre ñu xam xaalisu université bi nan lañ ko yore. Ñu ngi leen di exiger ñu jël seen matukaay yépp pour que déficit boobu noonu ñu lijjanti ko, pour que retard paiement salaire yi mu bañ a amati université, mais aussi pour que université bi mën a fonctionner, parce que tey université bi fonctionner tul. Moo tax ñu ngi woo militant yépp ñu mobiliser wu. Ñu ngi dànkaafu autorité universitaires yi, mais aussi autorité étatique. Ñu ngi leen di wax ñu jël seeni responsabilité, ndax lii bu dakkul ñun dinañu jël ay matukaay ni ko yoon tëralee pour que ñu xeex lii mu jóge fi.
Mi ngoog ñu wax beneen ñaxtu jëme ko ca département bu Tivaouane. Foofee nag yaatal ak fexe ba ñi daal di am courant nekk na village bi di Koul ak la ko wër, nekk na loo xamante ne nag ñii di collectif bi regroupé yooyu lépp village nag daal nañu koy tegaat ci table gi, ba tax na nag ñu cay daal di woo autorité bu yees.
Xamante ni moo fi nekk, nga xamante ni day nee na jub la bëgg ak jubal ak jubbanti, mu ñëw jubbanti, réparer injustice boobu nga xamante ni moo am.
Fii ci dëkk yi nga xamante ni ñoom la courant bi jaar ci seen biir dëkk yi jàll, ndax dañuy jàpp ni courant ñëpp ñoo ko war a am, waxuma la ak nag dëkk boo xamante ni dafa jaar ci biir dëkk ba jàll. Ñu di ci woo état bi yëpp.
Kul dëkk la boo xam ni bii mën nañ koo seppi ci département bu Tivaouane, ndaxte jaraafu dëkk bi nga xamee ni PDS la bokk moo fi ëpp ay baat, ginnaaw bu nga xamee ni ñu ngi doon voteel Bassirou Diomaye Faye ci kanamu candidat bi gën a fës, Amadou Ba, nekkoon candidat Benno Bokk Yaakaar ci tànn njiitu réew bi ñu weesu. Tivaouane, Babacar Sow doon ci jokko ak yéen fii ci diwaanu Koul pour Sud FM.
Ay ñaxtu jëme ko rek ci déguerpissement yi nga xamante ni ñoo nekkee ci marchand tablier ñi nekk ci rok-rokaar wala mbedd yi ak avenue bu marché central bu Thiès. Ndogalub maire bu Thiès Nord Birame Souleye Diop nag ni ki ëllëg ci lañ ko war a daal di doxal ba njiit ba jeexitalu weerub avril bi, ngir rek fexe ba indiwaat rek yaatalaat kon marché boobee nga xamante ni moo nekk ca capitale du rail. Marchand ambulant yi nag ne waxtaan la ñu daal di bëgg, te sax noppi nañ ngir rek dem feneen fu ñu leen daal di yóbbu su fekkee anam ya daal di nay méngoo. Ñu janoog seeg taskatu xibaar yi di ci woo njiitu réew mu yees bi ñeekal rek wàllum ñàkkum xëy yi nga xamante ne bu ñu mayul duñ ko dinañ ko daal di ñàkk. Dañ ciy déglu président marchand ambulant marchand tablier yu Thiès, Mama Diop ak Babacar Ndaw.
Maire Birame Souleye Diop, dañu ànd ak moom ci côté bu ci ne. Bi muy ñëw fii di soxla maire Thiès di campagnal Yewwi Askan Wi, taabal yi nii la ko fi fekke woon. Te ba ñuy waxtaan ak moom, waxuñu woon ni su ma gañee dama leen fiy jëlee. Daf ñu doon xamal ni moom du dindi nit te wutul fu mu ko dugal. Bala ñoo dindi dinañ wut fu mu ñu dugal. Bi mu gañee maire bi, mu wax ñu ay projet, ñu wax ko ci suñu xalaat, parce que projet yi mu doon waxtaan ak ñun bokk na ci jéem a wut fu mu dugal nit ñi, waaye defar marché bu mu nekk en hauteur ay R+3 wala R+4. Loolu d'accord nañ ci ak moom. Ñu def ci ay waxtaan yu yaatu nag. Yàlla dogal bu ñu demee ci élection député, mu doon député. Ñu continuer di waxtaan ci loolu ba biñ ci mujjee waxtaan avant élection présidentielle, daf ñu xamal ni état bi moo gàllankoor projet yi, moo tax lim ci bëggoon mënagu koo am. Ñu koy interpellé nag direct moom président de la république, ndax projet lan ñu tegal, projet lan ñu jaay, ñu daj lu ne nag ci projet boobu. Di interpellé tamit son premier ministre Ousmane Sonko. Projet boobu, ndaw ñi jafe-jafe yi ñu doon dund, métit gi ñuy dund ci dëkk bi, moo tax bi ñu jaayee projet bi, ñu gis ni lii luy développé Sénégal la, lu ñuy dimbali la, ñu ànd ci ak ñoom, daj ci lu ne nag, ñu tay la suñu lépp ngir ñu jot ci réew mi pour avancement bi ñu soxla ak développement bi ñuy xaar. Ñu fal leen, toog di leen diglu. Kenn bu nekkee ci seen biir am lu mu porté ci biir Pastef, ñu ni mooy numéro 2 lañ ñu doon wax avant lii, muy Birame Souleye Diop. Kon doon nañu xaar ci moom leneen lu dul lii.
Waaye mais marché bi, gëm ngeen ne dañ ko war defaraat?
D'accord nañu defaraat. Li ñu ko wax mooy defaraat bi laajul muy dem ci gouverneur, laajul muy dem ci sous préfet, laajul muy dem ci préfet, laajul muy dem police centrale. Ñun acteurs yi marché yi ak moom maire, engagement yi mu war a jël, bu ko jëlee war nañoo mën a ànd organiser marché bi. Li mu fas yéene liggéey suba moom, ñun d'accord ñu ci ak moom. Jàmm nag la ñu woote, jàmm it la ñu bëgg, ci jàmm it la ñuy dox. Waaye li ñu bëgg mooy ñu organiser ñu, pas déguerpissement. Soxlawu ñu déguerpissement, te réew mi laajul loolu.
Pare ngeen pour bàyyi tali bi, tali aussi?
Lu mu mën a doon rek, bu ñëwee ñu waxtaanee ko, pare nañu pour ànd ak moom ci organiser, ndax que ñun lépp lu ñuy teg rek dañ koy tegal ay at, wax ko li suñu xalaat. Tooguñu rek bi mu faloog léegi di seetaan.
Ci Ndar Géej la ñuy utali ak li ñu lancé ci projet Hydrospace 4 Sénégal. SAED def li ni mel. Entreprise bi nag ak lëkkaloog bu réewum France nag daal di xaatim ab convention ngir rek gën a mën a rek xool nees def ba mën a rek téye ndox bi nga xamante ne am na solo ngir rek gunge réew mi ci lu mu bëgg ñeer rek wàllum moom seen bopp, moom suñu bopp. Kon jëme ko ci wàllum dundu, jaaree ko ci ñu tuddee ay données géospatiales. Projet bi nag, direction générale bu trésor bu France moom moo ko daal di financé, dugal ci lu ëpp 300 millions si suñu ay koppar. 18 weer la war a daal di am ci àpp. Yves Tendeng.
Lëkkaloo bi la ci diggante kuréelu MEOS, kuréelu SAED ak Géomatica, liñ ci mébét bokk na si fexe ba améliorer, maanaam gën a sokkali anam ci ni ñuy jëfandikoo ndox mi ci wàllum mbéy mi, ngir mu gën a sokkaliku ba nga xamee ni mim réew dina mën a dundal boppam. Alu ni mel waral sax projet bi ñu jóge lancé te ñu duppee ko Hydrospace 4 Sénégal, bi nga xamee ni direction générale bu trésor bu réew France moo ko daal di financé. Kii di Aboubacry Sow, muy njiitu kuréelu SAED.
Projet boobu nag, projet bu am solo la, parce que ay jumtuwaay yu bees la yi nga xamee ne ci xarala bu am solo la la ñu bëgg indi SAED, nga xamee ne dana waral foo munti nekk ak foo munti toog nga xam ndox mi nga xamee ne moom la ñuy saytu, moom la ñuy utiliser ci vallée du fleuve Sénégal, ci ban anam la nekkee, feesaayam, manqué am, ban état la nekk, suuf si ci boppam.
Ci ban état la nekk, suuf si nga xamee ne ñu ngi koy irriguer, ci ban état la nekk.
Moom mu jàpp ne daal lu ni mel dina bokk ci luy tax ba réew Sénégal mën a am ndam ci objectif bi nga xam ne ni soxal na wàllum sécurité alimentaire.
Waaw, xam nga souveraineté alimentaire bu ñu ko waxee mooy moom suñu bopp ci li ñuy lekk. Donc li ñuy lekk dañ koy bay. Donc boo waxee bay moom ndox la, suuf la, ndox la ak nit ñi ak ñi koy liggéey. Surtout ndox mi, yaakaar naa am na ci solo bu baax a baax. Kon nag bu nekkee ay jumtuwaay yi ñuy jox pour mun xam ndox mi nan la nekkee fii, bari waayam wala manqué am, yaakaar naa loolu am solo la.
Ci noonee mu daal di dellu si ci solo si nga xam ne ni bile projet am na ko ci lu soxal xarale yu bees yi nga xam ne ni nar nañ ci sukkandiku ngir am ci ndam.
Parce que tey jii ñu ngi wax Sénégal am nay gox yi nga xamee ne dañoo manqué ndox, ñaa ngi xalaat jëlee ndox vallée bi yóbbu ko ci gox yooyu. Kon yaakaar naa bu ñu xamee ñun lan lañ fi am ak nan lañ koy jëfandikoo, bu boobaa nañ xam lan la ñu war a yóbbu feneen ak nan lañ ko war a yóbbu.
Muy projet bu nga xam ne ni direction générale bu trésor bu réew France mu ngi ko financé ci lu ëpp 300 millions ci suñuy koppar te mu nar a lalu ci diiru 18 weer. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Ndox boobee bokk na ñu bëgg rek daal di maîtriser, bokk na ci li nga xamante ni moom mooy daal di doxal lu jëm ci maraîchage bi foofee nag ca Fuladu ca Kolda. Jigéen ñu bëri ca la ñuy daal di yëngu, waaye jotee ci li nga xamante ni moo di jiw ak ndox bu baax, loolee nag nekk na ci jafe-jafe, rawatina nag suuf say ak problème que mu daal di am, ba tax nañu sàkku rek ci autorité yi ñu daal ci jàpp bu baax a baax ngir rek koom-koom dëkk ba mën a jëm kanam. Amadou Diatta.
Maraîchage di njiw mu sew nekk loo xam ne jigéen ñu bëri ci diwaanu Kolda ñu ngi ci yëngatu, rawatina ña dëkk foofee nga xamee ni moo di quartier Saare Kéemu. Loolee nag ñu ngi koy def ci peggu dexu Casamance. Ci noonee ñu ngi jànkoonteeg ay jafe-jafe yu mel ne ñàkkum jiw nu nuy arrosé seen jardin yooyee. Li ñu xamal li nu mel moo di Mariama Diaw.
Ndox mi rek moo ma sonal, ndax may jëndal sama bopp jiw, bu demee ba commencé feeñ ma arrosé, waaye man jiw ji maa koy jënd ca marché. Bu salade bi 100 laa koy jëndee. Su ma arrosé ba mu sax ma daal di buddi dem jëmbat, waaye damay root di arrosé. Man arrosage bi may sonal.
Moom nag ba tey meññeetam yooyu di bàyyi ko ci jardin am, bu demee ba jaay, bu fekkee am na lu des, am na nu mu koy dencee ba du yàqu.
Bu fekkee indi naa lu des li, dama koy raxas ba mu set, jël morceau teg ko ci bu sedd, defar ko ba mu baax, taxawal ko ba mu baax ngir ëllëg moo mën ko jaay. Waaye tamit dama koy muur, suy ko ndox ngir mu sedd, day mel ni mu meloon. Fu ma nekk nii jardin bi dañ ma ko abal ndax moomu ma ko, loolu tamit mooy sama jafe-jafe.
Binta Si mu nekk moom tamit jeneen jigéen joo xam ni mu ngi yëngatu ci wàllu maraîchage, moom sonnul benn yoon ci nu muy arrosé ndax robinet lay jëfandikoo. Waaye li ko gën a jaaxal mooy ni mu xëddee jardin am boobee nga xam ni ay bant la ko wëree, waaye li ko gàllankoor mooy suuf si nga xamee ni dafa maxe.
Man daal jafe-jafe bi ma am mooy max yi nga xamee ñoo nekk ci suuf. Suuf si daa maxe, waaye bu demee bay feeñ max ñi da koy lekk, day lekk salade bi, lekk supame bi, kon suuf si baax.
Ginnaaw jafe-jafe yépp nu nu mel, ñoom jigéenu Kolda ñu ci bëri ci ñoom ñu ngi yëngatu ci li nga xamee ni moo di maraîchage, donte nag ñu ngi ci jànkoonteeg ay jafe-jafe yu bëri, ba tax na ñi nga xamee ni ñoo di kilifa yi ngànk diwaanu Kolda war nañ leen mën a bàyyi xel. Ci diwaanu Kolda ngeen toon jokkoo ak Amadou Diatta, Sud FM.
Jërëjëf, ñu dellu si fii ci Ndakaaru ak coowal Office national assainissement di ONAS. Ñu njort fa nag dafa am ñu bëri ñu ca daal di recruter foofee cadre unitaire. Syndicat yi nag daal di nañuy weddi li ni mel, daal di jàpp ni nag suñu sukkandikoo ci syndicaliste yooyu nga xamante ni nag ñu ne ñoom dañoo jàpp ne rek syndicaliste yi wax yooye ay délégué politique lañ. Ñu doon ci janook taskatu xibaar yi àllarba gi, syndicaliste cadre unitaire ONAS nag daal di indi ay leeral ci mbirëb coow. Malamine Mané.
Syndicat bi di cadre unitaire de l'Office national de l'assainissement dafa daal di weddi ay tuuma yi nga xamante ni ñu ngi koy tegg ci ndoddam ci lu ñeel wàllum recrutement massif bi ñu leen di jiiñ. Mañang Diaw bokk ci délégué cadre unitaire bu ONAS mu ngi weddi yooyu le tuuma.
Recrutement abusif amu fi. Il y a que deux recrutements cette année au niveau de l'exploitation. Je suis désolé pour bu ñuy wax leen di wax yi amu fi. Nous sommes les garants de cette maison te am na loo xam ne du ñu ko seetaan kenn di ko yàq.
Moom mi bokk ci kenn ki yor kàddu waa syndicaliste yooyu le sax mu ngi jéem a rafetlu bu baax liggéey bi nga xamante ni ONAS jot na kaa def ci.
Ci wàllum assainissement.
Yàlla suturaal nañu daaw ba ñu fegoo jëm ci nawet bi, mooy def nañ du préventif, curé nañu réseau yi bañ set wicc, toog xaar nawet bi. Nawet bi ñëwee, alhamdulilahi rabbil alamin, ndox day set yoon. Ndox mi ba mu ñëwee, gis na ni yoonam dara nekku fa, dara téewu ko, ndox ma dem na. Noonu lañ ko jàppoo, noonu lañ ko jàppoo ba nawet bi jeex tàkk. Yàlla dogal raaye bu ne am nañ ko daaw. Yéen ñëpp fekk ngeen ONAS a été primé cinq fois dans l'année, l'entreprise émergente la plus performante bu nekk. Lu ñu ko waral mooy dañoo liggéey taxawu askan wi.
Ñoom syndicalistes yi fare ci cadre unitaire bu ONAS nag, ñu ngi jot a rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni direction générale bi, ki ko jiite di Mamadou Mamour Diallo, daal di ko def, ak it li nga xamante ni gis jot nañ ko gis ci wàllum avantages sociaux, rawatina ci wàllum yokkute bi ñu nemmeeku ci prêt annuel bi nga xamante ni jëlee nañ ko ci 50 millions yóbbu ko ci 100 millions, ak lii di assurance maladie complémentaire ak yeneen prime assainissement yi nga xamante ni jàpp nañ ni ay liggéey yu am solo la. Ba tax na ñuy sàkku ci kilifa yi ñu tàbbu bees ñu daal di bàyyi direction bi mu wéyal liggéey bi.
Jërëjëf Malamine Mané. Journée mondiale hémophilie ci Sénégal nag, 25 cas at bu jot dinañ ko daal di diagnostiqué ci rek 100 yi nga xamante ni nag, si 100 yi nag 50 yi ñu ne dund nekk ñu fi nga xamante ni moo di diwaan bu Ndakaaru. Ci ab prévision nag, ñu ne 1800 junni kon 800 ci ay way tawat, 424 yi rek la ñuy daal di mën a détecté, daal leen mën a topp, teg leen gët, topp leen. Bëccëg bi nag kon nekk prox ndoolu ngir Association sénégalaise de l'hémophilie nag ak ministère de la Santé ñu daal di bëgg rek ñu gën a daal di yóbbu ci sensibilisation ci biir gox yeeg goxaat yi. Josette Kali.
Fii ci Sénégal, jafe-jafe bi ci wàllum feebaru hémophilie mooy ñu gis ñi nga xamante ni feebar bi dal na leen, ñu waroon a toll nag ci limub 1800, daanaka 424 dong la ñu diagnostiqué, ci jamono goo xamante ni nag at wu jot 25 ci cas yu bees ñu recensé.